واجعل كيد وسعيا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabam ak képp ku mel ak moom. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ak yéen rek ci lenn ci ay bayit yu Sëñ Tuubaa di feeñal ak cofeelam ak nammeelam ak bëggeelam ci siyaara almadinatul munawwara ci ay xasida yu fasantikoo. Danañ fekk ci raaya sëñ bi di ci wax naan: xafaaru lixfir sunubi wafkukun kabali bi man alayya li tarki sawrahu aaru. Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, yow jéggalaa kon bi, yow jéggalaa kon bi, jéggal ma samay bàkkaar te dajj samay jéng ci barkeb ki nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a ziyaare am naa ci kersa, ci ki nga xam ne day waxanteeg man ci siyaare rawdatoom, muy fi yonent bi tëdd ci Madina. Muy ñaari bayit yoo xam ne nii ñu ngi jógee ci waxi kii diglu lu baax bi may yu xaatibu nii fii sawri rawdatihi baytaani min xawli man bil urfi amaaru. Bayit yooyu mooy lan? Zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min doonihi sahlun wa afaaru. Na nga ziyaare ki nga bëgg, doonte kër yi daa sore, kër ga daa sore fa mu nekk, doonte yoon wu jafe ak yoon wu nooy daa dox seen diggante, yoon yu jafe du tee na nga ko siyaare. Laa yam na annaka bu'dun min siyaarati, sori bu mu la tee siyaare, sori bu mu la tee siyaare. Innal muhibba nekk aji bëgg ja sawaarun aji siyaare la li man yaxwaaw ñeel kom sopp. Moo tax sëñ bi ne ah bis ni ko tey wala Yàlla maa ngay tuubal sama wax ak sama jëf ak mboolem la nga xam ne tànnoon naa ko. Ilayka xat tubtu min qawli wa min amali wa min jamihi li si xat kuntu axtaaru. Wajjahtu wajhi ilayka al yawma multabisan, jëmal naa sama jëmm bis ni ko tey ci yow di sàkku min kat tajaawu sama xaba aw saaru, nga jéggal ma mboolem ayib bi ak bàkkaar yi. Wajjahtu wajhi ilayka al yawma murtajiyan kaw nii la dayka ka man xajjoo wa man saaru. Yàlla bis ni ko tey jëmal naa sama jëmm ci yow, may yaakaar sama nekk fa yow mel na ñi aj Màkka, mel na ñu siyaare yonte bi. Habili bi fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw ni la dayka kamin bir ruuxi sawaaru. Yàlla nag ma may ci sa ngëneel, yow mi ma yaakoon bi, nag ma may ci sa ngëneel, yow Yàlla mi buur sama buur, nag ma may ci sa ngëneel ma mel ne ko siyaare yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci ruux. Kenn ku ne xam na ne at mi sëñ bi defar xasida gi, at moomu la sëñ bi doon, wala at du sori at yooyu sëñ bi doon na waaj ngir dem penku, waaye Yàlla dogalu ko. La ko jiitoo sax bi mu demee woon Ndar seeti As Kamara, jàppoon na, amoon na aw yoon, bëggoon naa dem, waaye far Yàlla dogal As Kamara yebbi ko. Waaye mu waaye am na naaru gànnaar bu mu waxaloon ngir ñu war a dem siyaare ji yonent bi. Far kooko sëñ bi ne ko da ngay dem gànnaar nga waaj, boo ñëwee ñu dem. Far ci diggante bi xew-xew bi am ci ca mooy jafe-jafe yi mu am ak tubaab yi bañ exilé ko. Waaye teewul yonent bi sal, teewul sëñ Tuubaa xelam yépp ñu ngi foofu. Xoolal xasida gi mu wax: inni bi jax-jaaxinal muxtaari masxuufu xalbi li sawqihi tar rahmaani masruuf. Allahu akbar. Nee na man daal aljax-jaax mooy assaydul karim assam. Nee na man daal dama sopp, dama sopp, dama bëgg, dama jeex tàkk tàkk ci sang bii ku tedd kii nobal bii te mooy ki Yàlla tànn. Waat naa ci Yàlla mi Rahmaan ne sama xol dafa sopp, dañ ko wëlbati mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ashawq mooy nga bëgg dara ba sa xol aju ci loolu. Moom itam as-saxaf masxuuf moom itam mooy nga bëgg dara, bëgg dara ba xaw caa Dof dégg nga xat saxa faa xubban innaa la naraha. Kon gis nga bayit wi rek sëñ bi indi na ci ñaari xeetu cofeel yoo xam ne yépp ci yonent bi la ko jëmale. Ñu ne mu ne anaytu ahmada, maa ngi ci jublu Ahmad de, moom la sama, moom laa bëgg, moom laa sopp, sama xol ci moom la jeex tàkk. Kooku mooy Ahmad. Man xat baana ana lahu sabxan jaliyan, mooy ki nga xam ne ci amul benn sikk sàkk, bir na ne am na ak jiitu gu feeñ. Fa daaka sàpp maxlufun, jiitu googu sax jiitu gu ñu min la. Ñu ne mu ne fal qalbu yaxtasu xubban sawra rawdati, sama xol bi mi ngi rëngi-rëngi, mi ngi yëngatu, mi ngi baj baji ngir sopp siyaare Rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Yaa laytani turtu aw kaani li dar dur nooxu, aka neex na man naaw na cëpp na Madina, wala ma am gileem gu mag. Dur noox mooy al azim min al ibli. Aw niltu saadam saadam baliqan, wala ma am yóbbal bu jot. Aw qadartu ala xatxil mahaami, wala ma mën a jéggi mahaami yi, mooy mafaasatun bahid, mooy espace bu sore bi dox sama digganteeg Madina. Aka neexoon ma mën koo dog. Xaysu sawqu mu xalafun, foofu nga xam ne cofeel luñ fa min la. Waaw, li kay asur rasulillahi maljaana, ngir ma dem siyaare yonent bi Yàlla bi sunu wéeruwaay yawmal qiyaam. Li kay asura rasulan man yazurhu yanal fawsan wa ja'alahu fadlun wa tasrifun, ngir ma dem siyaare yonent bi, yonent bi nga xam ne ku ko siyaare da nga am texe, da nga am bonheur, da nga am ngëneel, da nga am tedd nga. Li kay asura rasulillahi ahmada man zalat lahul xiiru sumal usdu man xiiru, ngir ma siyaare yonent bi Yàlla bi nga xam ne mooy Ahmad, moom mi nga xam ne sun borom da ko tàggatal mboolem ñu baax ñëpp, ñu tedd ñëpp. Waaw, ak gaynde ya. Sumal usdu man xiifo, al usdu jamhu ci asad la. Al asadu mën nga koo jamhu asaad wala usdin wala usud wala usud. Mu indi nag al usd man xiifo. Mu ne kaanu ub, ñooñu mooy saxaaba yi rek, kaanu ubaatan jamihan suma qad alimu bi anna ahmada inda Allahi xitri. Ñoom ñëpp ay bañkat lañu woon, waaye ñoom ñëpp topp nañ, xam nañ xam bu wér ne Ahmad mii te mooy yonent bi mooy xitrif. Al xitrif mooy as sayyidu, mooy sang ba, mooy as sharif, mooy ku tedd ga, as saxiyu mooy ku tabe ka, ku tabe ka, al karimu mooy nobel ba. Ñoom ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang bi, mooy ko nobal ki. Kon gis nga sëñ bi ba tey mi ngi wax lu mel noonu ci yonent bi. Nee na xulibtu ci beneen, ci feneen wax na ko ci beneen xasida, ma ngi cee wax cofeelam ci sopp yonent bi fu tuuxul mu karam. Nee na xuliba xatti li mathil Mustafa takaruman wa saaka xasbi wa kafa. Sama mbind wëlbati naa ko jëme ko ci tagg yonent bi, loola doy na man te doylu naa ko. Xulibatil xidmatu naxwal mujtaba wa daaka faaqa mil al ardi sahaba. Sama liggéey wëlbatiku naa ko jëme ko ci ku ñu tànn ki, te loolu kat kawe na suuf su fees dell ak or. Xabiltu ma ahda bihil karim wa fii dawaami sukk la arim. Mu ne xasattu sawruhu wala xawla wala quwwata illa billahi. Mu daal am naa intention, jublu naa siyaare ko moom yonente bi, te kàttan ak pexe nag kenn amu ko kurul Yàlla. Xal bi ilayhi sairun wa zairun wa badani xat xaqahu jarairun. Sama xol ma ngay dox jëm ci yonente bi, sama xol ma ngay siyaare yonente bi, waaye sama jëmm ay bàkkaar ñoo ko gàllankoor. Kon xudd nii an azoruhu bi jës bi, Yàlla nag ma wommat ma siyaare ko moom yonente bi bi jës bi ci xëcc giñ may ci xëcc gi xal bi waa xaali bi, sama biir ak sama bit yëpp ñu xëcc ko ma an mboolem seen li xur bi ngir jege ko. Loolu yëpp sëñ bi mi ngi wane sopp gim sopp siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga naan yaquudu nii li xidmatil muxtaari rajauhu wa hubbuhu lil baari. Li ma poussé may liggéeyal yonente bi mooy yaakaar ko ak sopp ko ngir jëmi Yàlla mi aji fent ci. Yaa laytani xat surtuhu bi jasadi ka xaatiri xataa yusil away. Aka neexoon ma siyaare ko moom yonente bi ci sama jëmm ak sama xol ba samay tër yëpp dañ, sama feebar yëpp dem. Yaminu rabbi, sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci sama borom, liqaahu dajeeg yonente bi ahab moo gën a sopp ilayya ci man min mil i buyooti zahab. Sama kër yëpp fees dell ak or, dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam siyaare ji ko moom ko gënal. Allahu akbar. Kon gis nga yëpp sëñ bi mi ngi koy wax ngir sopp yonente bi Sallallahu alayhi wa sallama. Ma nga naan yaminu rabbi masaarul mujtaba afdalu min il bilaadi sahaba. Waat naa ci sama borom, siyaare yonent bi nga xam ne mooy mujtaba moo ma gënal, moo gën ñu fees dëkk, ñu feesalal ma dëkk yépp or, dem siyaare ji yonent bi ba ma ko gënal. Kon gis nga sëñ bi mi ngi noonu, yooyu yëpp mi ngi ko wax ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci soppi ziyaare yonent bi. Waaw, moo tax mu ne xaddi jaxaltuhu turaban alayhi, sama lex bi man sëñ Tuubaa def naa ko ci suufu ndëggu, ci suufu ndëggul yonent bi, ndëgg suufu tànku dàll yonent bi sallallahu alayhi wa yaa laytahu la asani bi fadli. Allahu akbar. Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa maa yudaahi aqraba. Sama lex bi sëñ Tuubaa nee na sama lex bi man sëñ Tuubaa protège la ñeel tànk yonent bi ci dëj gu ko war a jam wala jiit ju ko war a fet. Allahu akbar. Kon sëñ bi mi ngi noonu, siyaare yonent bi moo ko gën a lu mu mën a doon, lu mu mën a doon. Waaye nag Yàlla fay na ko fay gu wér. Boo xoolee la mu wax ca Muqaddamatul Amdah, loola dara ndax ko Muqaddamatul Amdah fi masaayal miftah, salla wa sallama alayhi fatah bi alihi wa sahbihi kama man aqda. Xasida gu neex googu, xasida gu yéeme googu, xasida googu nga xam ne sëñ bi mi ngi ko tënk ci xarafe wa innaka la ala xuluqin azimin. Lu sëñ Tuubaa wax: yasuuruka minni xaysuma kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuhi bil busaaraati saa tayi. Waaw, yasuuruka minni xaysuma kuntu yaa muhi, foo ma mën a nekk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay siyaare. Ay siyaare ñu ngi jóge ci man jëm si ci yow, maa ngi lay siyaare. Fu aadi, siyaar boobu nag sama xol la, wa ruuhi ak ci sama jëmm, ak wa ruuhi ak sama ruux, bil busaaraati yépp ci ay mbégte nag saa tey ñu dama ko taxañal. Xasida gi sëñ Sylla nee na, sëñ Tuubaa nee na mi ngi ko defar, mi ngi ko wayaat ci île boo xam ne diggante Ndakaaru ak île boobu mi ngi toll diggante Ndakaaru ak Ndar. Waaye nee na bi ma agsee ci yu bassirukal baax yi bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardil madinati saanahi lañ ma may xasida googu, bayit wi nekk ñu koy jàng suba ngoon ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inda raxsi sarif. Lii ma wax, ku dem ci téere sëñ Sylla bi da nga ko fekk, Jawaamihul Kalim fi maa warada an Abdul Xadim min ulumin wa hikam, te sunu mbokk sunu doomu ndey Abo Madiana Soxay bu Kebe mu soxna Waalo taxqiq ko, da nga ko fekk. Te sëñ Sylla neen lu ma wax ci mbindum sëñ Tuubaa laa ko doxalee wala ma dégg ko ci gémmiñam. Kon mi ngi noonu, bayit bi sax yasooru ko min ni haysuma kuntu yaa muhi fu aadi wa ruuhi bil busaraat saa tey, ku koy wax da ngay am yoolab ku siyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, sëñ Tuubaa bi nga noonu, yonent bi rek la sopp, yonent bi rek la bëgg, yonent bi mooy léppam, yonent bi rek la xeeñc, yonent bi rek la sopp. Mbooleem lim am da ko jël jox ko yonent bi ci biir ak ci biti. Moom sëñ Tuubaa nga xam ne lépp rek, lépp lu mas a am rek siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal. Moo tax Yàlla fay na ko. Ñaata nit ñoo ko ajali tàmbal, ñoo ko siyaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ca yoonu maam Cheikh Anta wa sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mahamadul Fadil ba léegi chaque année mbooloo mu bare bare dem ajale ko, ziyaareel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba ci yoon wu mujj yi nga xam ne umra bu mujj bii nga xam ne sunu sëriñ Abdou Samad mi ngi ci, loolu yëpp day dugg ci loolu rek. Kon sëriñ Tuubaa mi ngi noonu, rasul diggam ak rasulullahi mi ngi noonu, léppam da koo jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba suukar safatu ko, waaw, ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na Nee na jismi wa xalbi wa jamiu amali lisil jalaali suma lil mu amali. Sama jëmm, sama xol, sama mboolem jëf yépp jox naa ko Yàlla mi borom mag gi, waaye jox naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham. Mboolem li ma am yépp, sama daag, sama xalima, lépp def naa ko muy hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nga xam ne mooy buntu xéewal. Juttu lahul yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa waladiya fil halan. Nee na bis ni ko tey, bis ni ko tey, te mooy bi muy waaye Futuhul Mukarram, bis ni ko tey jox naa yonente bi sama ruux, jox naa ko sama jëmm, samay doom sax jox naa leen yonente bi, sama ñaari waajur jox naa leen yonente bi ci lu wér. Kon Sëñ Tuubaa desetul dara, léppam jox na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu naan yaminu rabbi masaarul mujtaba afdalu min il bilaadi samba. Waat naa ci sama borom ne siyaare yonent bi di mujtaba moo gën ñu fees dell ak këri or. Yaminu rabbi liqaahu ahabbu ilayya min buyuti sahaba. Waat naa ci sama borom dajeeg yonent bi moo ma gënal ñu duyal ma sama kër yi ba mu fees dell ak or. Kooku mooy Cheikhul Xadim. Kon noo nga yem foofu rek ci bayt yooyu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.